Doom yama amoon fee te xamuñu ko ñu ñëw. Bu ñëwee ci miraas bi nag léegi noonu
Merci beaucoup. Sànq Prosper daf ko indi. Muy lu am solo. Xam nga bu fekkee su fekkee parce que parfois xam nga islam ñeenti jabar la wax.
Waaw, am na ci droit.
Ñeenti soxna la islam indi. Yàlla nee na tànnal ku la neex nga takk. Commencé deux, trois, quatre, bu la neexee sax nga takkandoo ñeent ñëpp ci benn takkusaan, sa affaire la.
Waaye ñeent rek ngay yem.
Ñeent nga yem. Ñeent yooyu ngay takk nag ak fu ñu mënti nekk ci àdduna dañ lay doon. Moo xam da nga leen a takk takk suuf, dañ lay doon. Moo xam dañ leen a takk takk boo xam ne du takk suuf, dañ lay doon. Doom ya dañ lay doon.
Mais ci kaw doon liggéey bi léegi oustaz, bu dee yow da ngay miraas. Léegi ñu indil la doom joo xamante ni famille bi xamul ni seen baay takkan na seen yaay.
Waaw.
Ñun la takk suuf la woon. Te yow mu yow oustaz bi xamu woon ni kii moom takk suuf la te ñoom famille bi xamuñu ko woon. Mais jour bi lañ ko présenté rek di kii ci famille.
Jour bi nga reconnaître ni lii takk suuf la, takk suuf moom dafa wér. Mariage la. Takk suuf mariage la. Si waruñ ko. Takk suuf mooy mariage boo xam Non, c'est-à-dire que 99% ci borom xam-xam dañ ko daganal.
Kon dagan na daal. Dagan na,
Non, maa ngi ñëw, xaaral Fama. Ni nga ko firi, takk suuf mooy takk boo xam ni yaa ngi koy def, mais damaa waxtaan ak ki ma bëgg bëgganteel ni ko damaa bëgg sëy bi bu mu àgg Cees. Bu ko kenn yëg. Wala ñay dem di fekkee takk ba ngeen leen trois personnes yi bu ko kenn yëg, ngeen nëbb sëy bi. Du tee sëy bi wér na, parce que différence su sëy bi ñu takk ci yoon siwal ko ak différence su takk sëy bi ñu takkul ci yoon siwal ko presque benn la, parce que sartu sëy ñaar la.
D'accord.
Sëy bu amee kilifteef, am seede rek, jeex na. Léegi problème siwal bi, maanaam problème siwal bi ak ñàkk siwal bi Farata.
du si dara.
Moo tax imam Malik nag nee na. Question bu garaaw la rek. Képp koo xam ne da ngaa takk nit takk suuf,
Waaw.
ñu teel a xam sëy bi avant 3 ans, dañ koy firi, dañ koy dindi. Mais sëy bi bu amee 3 ans jëm kaw, dañuy bàyyi sëy bi continuer. Takk suuf imam Malik moo ko xaraamal.
D'accord.
Mais imam yu 99% ci borom xam-xam yu bari daganal nañ ko. Kon képp koo xam ne da ngaa takk nit, nga takk ko takk suuf, am ca doom, bu ñuy miraasee doom ja ñëw mu feeñ.
Day doon.
Dafay doon de.
D'accord.
Léegi imam dafa am xam nga ay communication du communicateur traditionnel dañuy bottal di dem ci imam yu bari ak ñu bari di waxtaan ak ñoom. Dañoo dem ci benn jàkka, imam bi ñuy maye ñuy takk sëy. Mu présenté ni xam nga bala ñuy maye dañuy laaj ndax nekk na ci idda wala dara kenn nañ ci moom.
Waaw.
Laaj bala ëmb na wala ëmbul.
Waaw.
Mu ni dañoo mayee fii benn sëy boo xamante ni ci jàkka ji. Biñ ko mayee 5 weer. Ñoom ñu ko maye woon ci 5 weer ñu woo leen xale bi ngeen maye woon te am na doom, kaay leen tuddal ko.
La ilaha illallah. Waaw, imam bu.
Yaa ngi dégg? Léegi nag ñuy laaj léegi. Doom jooju nga xamante nii dañ koo maye 5 weer rek.
Ëmb feeñ.
Kaw ci biir kaw ëmb lañ ko maye.
Waaw.
Te ci biir jàkka lañ ko maye. Man maa jootal imaam mu wax lu mu ne léegi moom may nañ ko 5 weer la am, ñu woo leen kaay ki ngeen maye woon kat am na doom, kaay leen tuddal ko. Léegi doom jooju moom lan la sariya di wax?
Waxee su darxul xadd yul xaxul wala fi kulli ma min nikah.
Waa ñu may ko ci bu
Lan lay ne?
Xam nga tey.
Lu muy nekk ëmb sëy bi.
Waaw, déedéet, doom ji xanaa da koo def.
Xam nga tey.
Mooy non, je veux dire
5 weer, c'est-à-dire que Problème boobu.
Moo ma jaaxal.
Dafa bari, dafa bari.
Moo tax tey ñuy laaj. Gis nga bu fekkee ñaar ñi nga xam ne dañoo bëggante. Xam nga parfois góor ñi dañ koy def. Nekk ak sa coro enceinte ko, yëg ni mi ngi enceinte, nga ni xaaruma profité takk ko ci biir sëy bi. Sëy boobu bi ko nit ñi yëgee dañ koy firi complètement te doo leen takkante abadan. Abadan. Parce que njaaloo dafa jiitu ba pare.
Te ba pare parfois xam nga lu muy demee sax. Xam nga fii boobu nu muy demee.
Waaw.
Xale bu jigéen bi.
Waaw.
Mën naa nekk ak papaam. Mu ne ko ëmb du nekk sama kër. Ñoom ñaar dañuy gisee xamante ñoom ñaar ëmb naa. Bugguma mu siiw, bugguma sama papa bu koy yëgee. Dina am problème. Foog ñu takk sëy bi.
Léegi nag sëy bi nga xam ni.
Takk boobu baax na.
Sëy bi nga xam ni.
Baaxul.
Imam ah.
Ñaare ñi ko def. Ki ko def su moytuwul dina am ku ca bakkanam wadd.
Ñoom ñaar te moom kay ñoom ñaar ñi complot ba takk ko ñu dem ba xam Maintenant bi nga xam Bi nga xam ne nag imam xamu ko.
Waaw, mais imam bi ko maye. Imam bi ko maye.
Mais xamu ko.
Tey parfois imam maye te
Du ko xam.
Moo tax may day laaj avant muy may.
Ñoom aussi tamit bu fekkee ñoom dañ koo xam, def nañu bàkkaar te dañuy firi sëy bi complètement.
Da nga koy tas.
Ñoom ñi ko xam dañuy tas sëy bi te def nañu bàkkaar parce que xam nañ ni am na lu jiitu seen sëy parce que dañoo njaaloo ba pare.
Da nga koy tas.
Te dootuñu mën
Waaye doom ji nag mooy problème bi. Gis nga doom, xam nga dañuy wax ni Waxay su darxul xadd yul xaqul wala fii kulli ma min an nikah xad fasad. Dañuy firi sëy, c'est-à-dire que imam maye na leen ñu dem ba ci biir 6 mois am.
D'accord.
Ñu xam ni peut-être fii kat am na lu fi xew. Dañuy firi sëy bi, waaye doom ji day doon.
Day doon. Oustaz.
Ah, dañuy tas sëy bi.
Oustaz, sànq am na lu Papa Ngagne laajte. Papa Ngagne Sàmm, nga miraas mooy nga dem dëkk bu nekk am fa doom.
Waaw.
Léegi yow ñu woo la nga àtte. Nga miraas fii 5 at. Doom boobu di soog a feeñ. Naka la ñuy dabee boobu miraas, naka lay
Kooku la ñuy wax al mafxuud, miraasul mafxuud. Question bu garaaw nga laaj. Man Prospère moo tax ma ni ko yow man boo jàngul, parce que xaw, parce que li mu laaj nii dafa garaaw. Mooy miraasul mafxuud, ki ñuy miraas ba pare ñu jàpp ni mu jékki-jékki feeñ.
Ay ati at.
Ay ati ati at. Déjà su fekkoon miraas la moo xam ni peut-être doom bi xam nañ ko. Dafa am bu ñu xam ak bu ñu xamul. Doom bi nga xam ni xam nañ ko, ñu xam ni kii doom la, xam nañ ko, waaye kenn xamul ndax mi ngi dund wala mi ngi dee. Kooku waruñoo miraas, dañu war a bàyyi 44 4 4 ans. Dañu war a toog 4 ans. Bu ñu toogee 4 ans feeñul, ñu doog a mën a miraas. Su fekkee nag miraas nañ ko ba pare ci 4 ans yi mu feeñaat, mu feeñaat, boobaa kenn ku ci nekk da ngay wàññi sa part jox ko.
Bu ñu jeexalee nag?
Kañ ci?
Bu leen fekkee ñu jeexal nag?
Wala amul.
Maa ngi ñëw, xaaral, dinaa ñëw ci bu ñu jeexalee.
Ok.
Parce que jàppoon nañ ni ki ñu jàpp ni dee na moom dee na, pare na. Ki ñu jàpp ni dee na, dee na. Après 4 ans yi miraas nañ ko ba pare feeñ na. Bon, wóor nañ ni def nañ lépp, bu ñëwee fekk ñu miraas ba pare foofu dara amu fa. Waaye bu fekkee nag dañuy sikki sàkka ndax feeñ na wala feeñul, ñu miraas ko ci zann ba génne paar yi ba pare mu feeñ, ah boobaa dañuy fay. Te li gën sax, li gën bàyyi ba 4 ans yi passé ñu doo ko mën a miraas. Su fekkee nag ku ñu xamul la, miraas nañ, def nañ lépp, ñu def lépp ba mu jeex ba pare.
Bu feeñ.
Ñu jikki-jikki ne ah góor gi de am na benn doom bu mu juróom.
Waaw, mu feeñ.
Waaye doom bu mu jur kat ñoom def nañ miraas ba pare xamuñ ko, amaana takk suuf la ko takkoon. Kooku nag beneen kaa la. Boobaa kenn du fay, amul fay bor, amul dara, parce que responsabilité baay ji la. Islam li mu gis lay considérer ak li mu xam, waaye li nga xam ni kenn xamul fu mu jóge, kooku islam du ko considérer.
Léegi loolu lan la la Yàlla di àttee yow borom kër bi bàyyi?
Problème bu rëy, problème bu rëy. Sànq Prospère tijji na benn parenthèse, xaw ma kii moo ko tijji, mooy fuite de responsabilité sa doom. Xam nga loolu mooy ñi nga xam ni dañu bëgg lu yomb, bàyyi leen di dem ci dëkk bu nekk di fa am doom.
Doom.
Problème bi loolu la. Parce que da am na xeetu lëj-lëj yoo xam ni dina la lëjal ci àdduna, mais dina la lëjal ci àllaaxira.
D'accord.
Mais imam.
Waaw, léegi oustaz.
Oustaz, boo waxee ne takk suuf lu ñu nangu la, ça complique tout.
Mais waaw.
Ça complique tout.
Mais Waaw.
maa ngi lay wax sànq ne la. Ki feeñ gannaaw ba ñu miraasee ba pare, les situation bi taxaw pour ñu war ko, pour ñu war a fay. Ña doon noonu jeexal nañ. Keneen équation bi lan lay doon?
Ah, voilà, kulli xaan, parce que dañoo miraas te 4 ans yi jotul, dañuy fay de.
Waaw, non, moom laa, mais jeexal nañ ñoom.
Ah, bor lay doon rek bu leen di topp.
Waaw, bor boo
Moo tax ma ni la ci diine Prospère.
Te amuñu.
Liy yoon, liy yoon.
Waaw.
Miraas maful am nañu ni 70 ans, mais boobu dafa sori, mais 4 ans. 4 ans la téere yi indi moom daal gisaguñ ko, nañu bàyyi ba 4 ans ñu doog koo mën a miraas. Nañ ko xaar mu data arba'u sanawaat.
Mais oustaz, damay dégg ñu naan miraas nit gaañoo, tant que miraasuñ ko du tàlli si bàmmeelam.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Man damay, waaw, damay dégg ñu ko wax loolu. Kon nag yow bu ñëwee ne nañ toog 4 ans, man affaire bi damay jaaxal.
Waaw, parce que boobu bokkul.
Ah, bokkul.
Bokkul parce que kii dafa am ko war a doon ci biir.
Ah.
Léegi nag dafa tukki.
Waaw.
Wala dafa réer te kenn xamul fan la nekk.
Ah.
Mënuñu wax dund hal huwa hayyun.